Sant kay.
Waaw, sant nañu bu baax. Waaw, baal nañ leen, jërëjëf. Yaa ngeen jëf, baal leen ñu àq waay.
Baal nañ la, baal ñu. Amiin yaa rabbi.
Jërëjëf Mohamed, acca bismillah. Waaw. Ah? Non, non, xaaral, xaaral ma, kaay, kaay, kaay. Xaaral ma jox la sa affaire bi. Xaaral, ana Mohamed? Ana Aliou? Non, non, xaaral ma jox ko ci Mohamed. Kaay, kaay. Waaw, ma ñëw, xaaral. Waaw, yéen da ngeen maa ngi topp nii. Waaw, loolu, ah. Non, bàyyi leen noonu rek. Et puis day fii tey.
Defoon nañ ko daaw.
Day bëri émotion quoi, xam nga, you know, you know.
Defoon nañ ko daaw.
Ah.
Comme dundaat nañ ko léegi waay.
Waaw.
Nañ jëlaat 2 secondes yi rek te dëkk yëpp.
Vous avez 5 minutes.
Incha Allah rek, moom benn problème. Dañuy rey xar kër.
5 minutes. Ah, ana kii, wax ma ko, jàppale ko mu wàcc leen tey. Jërëjëf waay. Yàlla wala baal. Am daa, am daa. Peut-être tu peux t'asseoir. Non, t'inquiète pas, on va pas tout. Non, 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 non. Amza, là-bas, là-bas.
Jumel, paaka yi mbaa ko nangu. Paaka yi fi nekk na ko nangu. Jumel, jumel moo ko nangu.
Xaaral, xaaral, ñu ngi koy wàcce, mais xaaral ba ñu pare ñu dem.
Paaka yi.
Ba pare, muy ma, maa yor, xar doo koy nëbbu. Doo koy nëbbu, ñuy defar.
Ana nga? Dana fay laa.
Waaye maa ngi ñaan Yàlla ci kàttan bu baax ne yërmande. Barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Bu dee liggéeyal naa Thione Seck dara, Yàlla na nga ko aje.
Amin yaay, amin. Day dal de, amin. Amin waay.
Ma ko tey suba dama dem ma yërëm ko ay 6 heures du matin. Jaaykatu ataaya ku ne ñëwoon, lépp mu ne jox leen nañ tabaski.
Mohamed, jëlal, seet naa Mohamed,
Ala Mohamed.
Aywa, aywa. Aywa.
Voilà.
C'est pas ça, c'est comme ça. Tu vas comprendre après. Tu vas comprendre après. Quand tu seras là, tu vas comprendre.